أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ni nu Yàlla mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ba tey ñu nekk ci sunu dars ana wa Ramadan. Tey ñu nekk ci 10 fan yi mujj ci weeru koor, te xam ngeen ne 10 fan yi ci la laylatul qadr nekk. Laylatul qadr ci la alquran wàcc. Moo tax am laaj bu ñu jot, boroom laaj bi naan: limaza nazala alquranu laylan? Lu tax alquran wàcc guddi, wàccul bëccëg? Bi maana limaada lam takun laylatul qadri fi nnahaari waxtaara allahu azza wa jal an yunazzila alquran fi lleyli? Laaj bi soo koy tënk mooy lu tax laylatul qadr nekkul ci bëccëg, alquran wàccul bëccëg, sunu borom subhaanahu wa taala tànn wàcce alquran guddi, lu tax? Tontu boobu jéem koo tënk, doomu ndey mbokk yi, ba ca jiitu mooy xam ngeen ne sunu borom subhaanahu wa taala même buy wàcc guddi lay wàcc. Yanzilu rabbana, ci hadisu Abi Hurayra, yanzilu rabbana tabaraka wa taala kulla laylatin ila samai dunya hina yabqa sulusu leyli al axir, yaqulu: man yad'uni fa astajib la, man yasaluni fa atuya, man yastaghfiruni fa aghfiru la. Sunu borom subhaanahu wa taala même ak wàccam guddi la lay bàyyee ko ca pey yi sell ya, wàcc ba ci asamaanu àdduna bi. Jamono gu guddi gi nekkee ci ñetteelu xaaj, guddi gi ñetti xaaj la, dafa am xaaj bu njëkk, am xaaj bu ci digg bi, am xaaj bu mujj. Ci xaaj bu mujj bi la Yàlla di bàyyeekoo ci pey yi sell ya ak moom Yàlla melokaanam gamu ko bëggee, mu daal di wàcc ba ci asamaanu bu mujj bi. Moom Yàlla lan lay wax su wàccee? Ku may woo ma wuyu ko, ku may laaj fa utiyahu ma jox ko, ku may jéggalu fa aghfiru la ma jéggal ko. Allahu akbar. Buur bu tol na Yàlla di bàyyi ko malaul aala ci pays sell ya, di ñëw ba ci asamaan bi jege doomu aadama yi, asamaanu àdduna, naana ku may woo ma wuy ko, ku may laaj ma jox ko, ku may jéggalu ma jéggal ko. Su benn président waxoon tey, su président Sénégal waxoon bu ngeen ma fekkee jam ñaajo, ku ma fekk jam ñaajo heure sàngam dinaa la jox terrain, wallahi ñun ñëpp danañ dem. Mu ne kon wa yakfi al laylu faxran wa sarafan an allaha yanzilu fiihi. Kon di guddi war naa tiitaru, guddi de waroon naa takk ay drapeau di zibile naan li ma am kenn amu ko, ndax man guddi gu nekk Yàlla dana ñëw ci man. Allahu akbar. Ay waay guddi waay, ñun doomu aadama yi de waroon nañoo ñee guddi. Lu tax buur bu tol na Yàlla guddi gu nekk muy wàcc? Moo tax guddi War naa tiitaru guddi, war naa zibile, ndax li mu am kenn amu ko. Mu ne ñaareel bi, kon loolu mooy première tontu bi. Ñaareel bi mooy laa riyaa fi ibadati leyli, ngistal amul ci jaamu Yàlla guddi. Kuy ngistalu bëccëg nga koy def, kuy ngistalu bëccëg nga koy def, ku bëgg ñu gis la bëccëg nga koy def. Moo tax kenn ci boroom xam-xam yi ku tudd Asharawi mu ne al ibadatu al xaqiqiya lillahi taala wa biduni riya takunu laylan. Jaamu Yàlla dëgg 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 guñ naan jaamu Yàlla, ngistal du ci am, guddi lay doon. Fallazi yuraa'i bi ibadatillahi yuqaalu anhu annahu rajulun salihun riyaan aw nifaqan la yumkin an yaquuma lleyl. Mu ne waa ji nga xam ne day jaamu Yàlla, gaay naan ku baax a ngi nii wala nangam ak nangam, waaye waa jooju day ku ko fekk guddi da ngay fekk muy nelaw. Nee na waaju baax jooju nga xam ne day ngistalu rek wala mu nekk ab naafiq, munta taxaw guddi jaamu Yàlla. Moo tax jaamu Yàlla guddi amul moroom. Lidalika qaala al baad lawla leyl ma ahbabtu al baqa. Kenn ci boroom xam-xam yu baax yi mu ne wallaay bu doon du guddi bëggatumaa dund ci àdduna, waaye xam naa lu mu bëccëg bëccëg guddi dina ñëw, su guddee ma wéeteeg sama boroom. Bu doon du guddi bëggatumaa dund ci àdduna. Wa gaaliban ma yakunu lahu awi nawmu ahabbu ila almunafiqina wa ila amsalihim alghafilin wa ila amsalihim alghafilina min alsolat wa xususan salaatul fajri. Mu ne looloo tax li ëpp ci doomu aadama yi, li ëpp ci nit ñi, bu ñuy fo bëccëg la ñuy fo, waaye xam ngeen ne guddi fo yi day néew. Wala li ëpp ci fokat yi guddi bu ñuy fo seen programme yi guddi lañ koy def. Ñi ëpp ci fokat yi guddi nelaw la ñuy gën a bëgg ak fo. Ñi ëpp ci ñi fo, caaxaankat yi, guddi su jotee nelaw la ñuy gën a bëgg. Allahu akbar. Mu ne lu mel ne naafiq yi ak lu mel ne ci nit ñi nga xam ne dañoo sàggan, ñooñu rawatina nag ñi nga xam ne duñu julli ji fajar. Kon ñaari mbir a ngi nii yi tax kii laaj laaj bi naan lu tax Yàlla wàcce def Laylatul Qadr, wàcce Alquran ci guddi, lu tax loolu? Kon bu njëkk bi Yàlla ci lay wàcc. Ñaareel bi mooy ngistal du am ci jaamu Yàlla guddi, ndax yow dong sa biir néeg, yow dong sa pantre, yow dong sa ruq, booy julli foofu la kenn du la gis, booy rukkoo kenn du la gis, booy sujjóot, booy jàng Alxuraan, booy zikr. Allahu akbar. Ñetteel bi mbokk yi, ci li tax sunu boroom subhaanahu wa taala def Laylatul Qadr mu nekk guddi, mu ne tafdilu salaatul leyli, mu ne ngëneel yi nekk ci julli guddi. Yeneen nañ ci Abi Hurayra mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu siyaami baada shahri ramadan shahrullahi almuharram wa afdalu salaati baada alfaridati salaatul leyli. Yonent bi nee na li gën ci jaamu Yàlla, li gën ci koor ginnaaw weeru koor, li ci gën mooy woor tamxarit, woor weeru tamxarit. Ginnaaw ramadan weeru tamxarit moo gën. Ginnaaw julli farata yi julli guddi moo gën. Kon ñetti mbir a ngi nii yuy wane li tax Yàlla wàcce alquran guddi, def Laylatul Qadr guddi, defu ko bëccëg.
Ñetti mbir a ngi nii yuy wane ngëneel yi nekk ci Laylatul Qadr. Mbokk yi, kon gis ngeen njëriñ yi nekk ci jaamu Yàlla guddi, rawatina nag guddi ga bu tolloog guddig Laylatul Qadr. Démb ci dars bi biñ koy tafsir ci Suratul Qadri, suñu làmmiñ dafa tarxiis, ñu wax Laylatul Qadr xayrun, ñu ne Laylatul Qadr moo gën junniy guddi. Du junniy guddi de, Laylatul Qadr xayrun min alfi shahr. Alfi shahr li muy tekki mooy junniy weer. Ñu leen koy jégglu di ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp, Yàlla Yàlla may nu nu màng yiw wi nekk ci guddig Laylatul Qadr, Yàlla nañ ko Yàlla dëppale. Waaye bu ñu fàtte di ci ñaan allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa faafu anni. Yàlla na Yàlla nangul ñu sunu ñaan. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.